Gaaw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi ngeen doon xaar, yegsi na, muy TV Khalifa Mouhamadou Bassirou Ndaw. Yal na fi yàgg lool te xam jàmm. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci mbooleem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam ak ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Allah. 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 Allah.
ماجد أكمل على سيارة قوت القادم العالم.
رتبه مصطفى لسيق قدوتنا إلى منام ولا سك
ولا تهم. قوس محيط ومن كل مرتبة للأولياء الكرام قدوة الأمم.
رتبه المصطفى
لسيق قدوتنا بلا منام ولا سك ولا تهم. مواساة بين أقطاب سوي حكم والأنبياء قادة الغر سوي الهزم.
رتبه المصطفى
لسيق قدوتنا بلا منام سك ولا تهم.
ولا
له خصوص بأنوار ومعرفة من جده صادق الأمين ذي الكرم.
رتبه المصطفى
لسيد قدوتنا بلا منام ولا ولا تهم.
سك
له طريق نقي فيضه أتين مطهر خالص من كل ذي القدم.
رتبه
المصطفى لسيد قدوتنا بلا منام ولا سك تهم.
ولا
له طريق نقي فيضه هتين مطهر خالص من كل ذي القدم.
رتبه المصطفى قدوتنا
لسيد بلا منام سك ولا رتبه المصطفى لسيد قدوتنا بلا منام ولا سك ولا تهم.
ولا رتبه المصطفى قدوتنا بلا منام ولا سك
لسيد ولا تهم. رتبه المصطفى لسيد قدوتنا بلا منام ولا سك ولا تهم.
رتبه
المصطفى لسيد
المصطفى
لسيد قدوتنا
بلا منام ولا سك ولا
رحمه الله
راديا لخدمته،
رحمه الله
راديا لخدمته، رحمه الله
راديا لخدمته،
رحمه الله
راديا لخدمته.
Góor gi nee na rahimahullah raad, borom Daaru Salaam rahimahullah raad. Sunu góor gi nee na rahimahullah raad, borom Daaru nee na rahimahullah raad. Sunu waa ji nee na rahimahullah raad, Baay Basiir Ndaw rahimahullah raad. Baay Basiir nee na rahimahullah raad, borom Daaru nee na rahimahullah raad. Sunu waa ji nee na rahimahullah raad, Baay Muxtaar rahimahullah raad, Baay Muntaxa rahimahullah raad. Baay Basiir nee na rahimahullah raad, Baay Basiir Ndaw rahimahullah raad. Baay Basiir nee na rahimahullah raad. خدمتي مقدسا سره بالقرب والنهم.
طه المصطفى
لشيخ قدوتنا
بلا منام ولا سك.
Borom Daaru nee na rahimahullah radiyan li xidmati muqaddisan sirru bil qurbi wan nihami.
أبا المصطفى لشيخ قدوتنا بلا منام ولا سك ولا
Nu waa ji nee na warahima laaqisi la min tariqati wa awliyaai wa ladini sul qadami.
أبا المصطفى لشيخ قدوتنا بلا منام ولا سك ولا
Nu waa ji nee na xawalana laahu ma borom Daaru Xawalana Allahu maal. Baay Taahiro xawalana Allahu maal. Baay Tala neena xawalana Allahu maal. Baay Maatiyo xawalana Allahu maal. Baay Muntaxa xawalana Allahu maal. Na leen nii ci Yonent xawalana Allahu maal. Baay Muntaxa xawalana Allahu maal. Borom daaru neena xawalana Allahu maal. Baay borom daaru xawalana Allahu maal. Sunu yonent bi xawalana Allahu maal. Yonent bi na leen xawalana Allahu maal. Seexu Tijaan Chérif xawalana Allahu maal. Baay Basiir xawalana Allahu maal. Dem leen siyaare ko xawalana Allahu maal. Baay Basiir Ndaw xawalana Allahu maal. Baay Basiir Ndaw xawalana Allahu maal. Siyaaratina bi hurmatil jaddi wal asaabi wal alami.
المصطفى
لشيخ قدوتنا
بلا منام ولا شك
وهم قولنا الله مطلوب زيارتنا بحرمة الجد والأصحاب والعالمين.
مطلب المصطفى لسيد قدوتنا بلا منام ولا شك
واجنين صلى وسلم تسليما بلا عدد عليه سوء سوى الأقدار والنجوم.
مطلب المصطفى لسيد قدوتنا بلا منام ولا شك ولا.
Alhamdulillah, ndax moo ñu jox daaru. Ma dellu woy Sëñ Basiiru ndaw mi xam daaru. Ahlan wa sahlan, ayaa ibnu li Seex Omarin, jazaaka rabbi ana na sax di dem daaru. Saaka manaaratu man ataaw min huquqin yuqili ay ni ka noori diini waa daaru. Alhamdulillah, ndax moom moo ñu jox daaru. Ma dellu woy Sëñ Basiiru ndaw mi xam daaru. Ndax moom moo ñu jox daaru. Ma dellu woy Sëñ Basiiru daaru. Alhamdulillah, ndax moom moo ñu jox daaru. Ma dellu woy Sëñ Basiiru ndaw mi xam daaru.
Basiiru Ndaw sunu seex bi.
Sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaari for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sunu seex bi.
Sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaari for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Basiiru Ndaw.
Sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaari for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Allahu buur bi ñu niital Basiiru Ndaw mi ñu jiital ci yoonu Tijaan.
Sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Allahu buur bi ñu niital Basiiru Ndaw mi ñu jiital ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Bismillah, ñu ngi door ñun di jéem a woy sunu seex bi Basiiru Ndaw mi ñu sopp ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Bismillah, ñu ngi door ñun di jéem a woy sunu seex bi Basiiru Ndaw mi ñu sopp ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Allahu buur bi ñu niital Basiiru Ndaw mi ñu jiital ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sëriñ Omar nañu jiite Basiiru Ndaw mi daraale jigéen ñu ngi màggal ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci Tijaan.
Waxtu julli dem jot naa di te wóolu du jàkka royal ci moom dem jàkka ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon bi, garaat ya foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Waxtu julli dem jot naa di te wóolu du jàkka royal ci moom dem jàkka ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu Yoon wi garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sariyaatu mooy digleem, sunna si Yonent mosu see jóg, haqiiqatu du ko tarka ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sariyaatu mooy digleem, sunna si Yonent mosu see jóg, haqiiqatu du ko tarka ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Sariyaatu mooy digleem, sunna si Yonent mosu see jóg, haqiiqatu du ko tarka ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Lu dul diine du jëmam mooy tariixatu layaate, loolu sunna di ko màggal ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Lu dul diine du jëmam mooy tariixatu layaate, loolu sunna di ko màggal ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Alquran mooy tànkam, sunna si Yonent mosu see du ko seetaan ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Alquran mooy tànkam, sunna si Yonent mooy lampam, lu diine sib du ko seetaan ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Bidaa itam daf koy bañ, xamul ko sax mosu koo def, sunna Yonent bi la beesal ci yoonu Tijaan.
Sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Bidaa itam daf koy bañ, xamul ko sax mosu koo def, sunna Yonent bi la beesal ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Lu lënt tam du ko laal moom, bu na buy du ko feeñal, manu nga yit moo yéem ñëpp ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Lu lënt tam du ko laal moom, lu na buy du ko feeñal, manu nga yit moo yéem ñëpp ci yoonu Tijaan.
Sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Basiiru Ndaw sunu waaji, suñ koy tudd nañu jaayu, jaral ñu ñun ñu di fecc ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.
Jamaano bii li mu bon bon, Basiiru Ndaw du ko moom, di ko Yonent bu la laaxoo ci yoonu Tijaan.
Ndaw sunu seex bi, sigil nga ndaw sunu yoon wi, garaat ya for yi nga ràngoo ci yoonu
Jamaano ji li mu bon bon, Basiiru Ndaw du ko war moom, jikkoy Yonent ba la làmboo ci yoonu Tijaan. Sëriñ Omar ci la bàyyi baatu kun la ma bàyyi, xasal na ko soog a dem moom ci yoonu Tijaan. Njaboot gi ñépp la xaasal, góor ak jigéen ñi ngi màggal Seyxu Omar mi ñu tànnal tariixa Tijaan. Jullit yi yëpp nañu farlu te xam ne ñun ñoo rëy may Seyxu Omar mi ñu am tey mu mel ni Tijaan. Basiiru Ndaw nañu xeesal cofeel ci moom di ko màggal, ngëbal ci moom duñu perte ci yoonu Tijaan. Del moytu tooñ, mosu koo saf, jàng julli lay digle, wasiifa it di ko sellal ci yoonu Tijaan. Habibu Ndaw ci rakkam dayloo mbiram ñàkk caaxaan, lu dul dëgg du ko seetaan ci yoonu Tijaan. Sëriñ Tala li mu làmboo kersaam nga it moo yem ñëpp, xam Yàlla bari jagle ci yoonu Tijaan. Taayiru Ndaw mi la laabal xolub jullit du ko seetaan, ngëbal ci moom di ko màggal ci yoonu Tijaan. Basiiru Ndaw sunu seex bi suñ koy tudd nañu jaayu, jaral ñu ñun ñu defee ci yoonu Tijaan. Xalifatu lañu jiital, njaboot gi yëpp lañu yaakaar, góor ak jigéen di ñu ñaanal ci yoonu Tijaan. Xam ak xam ak jub lay soxla, wetu yaram gudd fante cër yi ñu da ciy jëf ci yoonu Tijaan. Mu jëf ci wal Yàlla sax ni yonent bu bee sunu seex mi ak gaa yi nangu leen ñaan ci yoonu Tijaan. Mu jëf ci wal Yàlla sax ci yonent bu bee sunu seex mi ak gaa yi nangu leen ñaan ci yoonu Tijaan.
Mu jëf ci wal Yàlla sax Yonent bu bee sunu seex mi amin gaa yi nangu leen ñaan ci yoonu Tijaan.
Di waxit ne daairatu Xorwatul Wusxa, jërë ngeen jëf. Fa tabaarakallaa, liggéey bi rafet na, xaw na yoon. Ba léegi ñuy laajte sabab siyaar bi, duñ jóg di tey di ko wax. Kii mooy Xalifa Alaaji Omar Ndaw. Ñëpp nangu nañ ko, Yàlla na fi yàgg lool.
Ànd ak sago. Su ko defee daf ca am ci ñoo xamante ne moom lañ tànn, tàllal ko loxo ne ko may ñu wird. Ñoo ne la mu may wird nag, nekk ay ndaw, ñoom ñoo xalaat ne xat mu jot nañ seet benn bis dem ci suñ sëriñ ñu siyaar ko. Daayira boobu la sos loolu nag, ñu tuddee leen Urwatul Wusqa lan fi saama laha. Daayira boobu nag ñoo wax ne heure buñ tam xaritee ba ca suba ga mooy seen bisab siyaara. Siyaar boobu nag ñu ngi koy yëgal képp kuy julit, képp kuy xarit, képp kuy am di jàmm. Bis boobu la bu jotee dañ la ko yëgal, bëgg nga ànd ak ñoom gunge leen ci seen kanam sëriñ ñu teew jébbal ko seen ab siyaar. Sëriñ bi, ñu ngi ñaan nga nangu ñu siyaar bi, nangu ñu yëngatu bi. Ba ñu ko waxee xawoon naa jafe, ndax joxe woon nga ci ngant, ndax day mel ni da ngay day niru ci koo xamante ne xelam dafa ñaaw, mën na koo traduire neneen. Ñu topp ci di ñaan ba nga nangul ñu ko. Waaye it nag lu taalibe sàggan sàggan sàggan, dafa bokk ci sartay tariqa bi nga siyaare ci sa sëriñ ñaari yoon. Kon nag ñi mu may wér sañ nañoo tànn bés ne dañ koy siyaare ji, te it buñ koy def it kat sañ nañ koy yëgle. Loolu rek mooy wax ji. Fa tabarakallah, ñu ngi jox daayira bi, dafa am porte-parole, ñu koy wax Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, moom soxna Khadijatul Kubra, moom Seydi El Hadji Omar. Mbooloo mi ñoo ko tànn ne bu ñu teewee ci kanam sëriñ bi, yow la ñuy jox kaddu, yaay wax sunu wax. Bëgg nañ it bu daanalee kaddu, ku mel ni Alaaji Ndiga Dramé mën a ci kër Sëriñ Fana, bëgg nañ mu sànni ci kaddu. Alaaji Momin Dramé ba ne dëkk ca Bousra tamit, bokk ci mag ñi fi des, bëgg nañ ñu sànni ci kaddu. Te ñu gàttal kaddu yi, loolu mooy wax ji. Su ko defee ñu jox sëriñ bi kaddu gi, mu wax ak jullit ñi, ñaanal leen, yeewi leen, ñu dem ba déwén incha Allah. Seyd Cheikh Ahmad Tidiane, tabarakallah, bismillah. Mbooloo mi, Seyd Cheikh mu ne asalaamaaleykum. Ne sëriñ bi ñu ngi lay siyaar, yow ak sa njaboot ak mboolem jullit ñi fi teew, te ñaanit nga nangul ñu siyaar bi. Sëriñ bi Xorwatul Wusqa nee na adiya jaa ngi noonu le. Mu ne léegi bi may wax, maa ngi wax ne tariqa Cheikh na Tijaani moom ci boppam bokk na ci sartay tariqa bi nga dem siyaar sa sëriñ ñaari yoon ci at mi, lum néew néew, num gën a bëri gën a baax. Bu ko Cheikh na Tijaani waxutoon, mu ne dañ gis sa baay bind ne taalibe bi waan yuasima umuura cheikhi fi saayirin wa baatinin bi cheikhi. Buñ déggutoon li Cheikh Tidiane wax, gis li sa baay bind, danañ ko def màggal sa mbiram sëriñ. Lu ci gën a màgg, tànn bind ab Ashura ñëw seet la, ziyaar la, mu ne dara gënut ko ci màgg. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga nangul ñu siyaar bi. Mu ne nga yëg ne mboolem ku fi nekk sa njaboot la sëriñ bi. Mu ne yow lañ tànn de, ay taalibe lañ yoo xam ne nit mën na ñooy gis foog ne ci caaxaan la ñuy dox, waaye fit ba mat sëkk, fulla ja mat sëkk, fayda ja mat sëkk, moom lañ ànd ak yow. Mu ne tumi tumi wuñ de, fiñ jëm si xam nañ fu mu doon. Ñii mag nettali nañ ñu li sa baay daan wax ci yow, ñu ngi dugal ci sa nopp yi ziyaar bii ba bis bi jant bi di fenkee ci xarfu bi, ziyaar bi la bu mu dog, bu ko dara yàq. Mu ne Yàlla la ñuy wut, soo ko wutee ci bant ba taxaw xam Yàlla. Wasabbihan nafsaka fi tajalludi bi rashidin Abdul Ali Sani. Waat naa ci Yàlla na Abdul Ala xamul ñu pas-pas. Mu ne te kookule garab la doon daaneel ci ndigalal waliyu xam Yàlla. Mu ne kon yow ku wutee ci yow Yàlla dana am. Mu ne dékk nañ suñ loxoy sëriñ bi, xoolu nañ la, yaakaar nañ la, doyloo nañ la. Lu ñu nit mën a wax loolu le fa xam nañ ko mu wadd. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la fi.
Loolu ñëpp a ngi koy ñaan sëriñ. Mu ne nit ñi xam nañ ne yow suñ njëriñ nga de, moo tax ñu de ñaan, ndax nit du bañ boppam. Yal na la fi Yàlla bàyyi maqaamam Seydi El Hadji Omar, ñu fay ñëw di la fi fekk, nga daam kattan, xam sago, xam dal, ba bu ñëwee nga mën a génn, ñu gis la, nga delluwaat. Mu ne loolu ñu ngi koy ñaan te say taalibe lañ. Salaatul faatihi bi ñuy wérd, yow yaa ñu ko jox. Wóolu nañ ne bu ñu waxee suñ borom na ko suñ sëriñ baal ñu ko fi, du ñu la gën a bëgg. Kon dana la fi ba, te Yàlla la fi ba de. Mu ne li ci des, bokki taalibe mi la koy waxaat. Mu ne fii mooy suñ kër sëriñ. Ñoo am it sëriñ bu mat sëriñ. Boo amee sëriñ bu mat sëriñ, da ngay fexe nekk muridu saadiq. Boo jógee di siyaar ji, nga dàkk siyaarab Abdou Qadir Jeylaani. Waxtabiran min munkari Nu'maan, suma la si saara maan Jeylaani. Mu ne ñaar ñi àndoon ak Abdou Qadir Jeylaani seen siyaar ba, loolu de taxut ñoo jóg ñaar ñooñu de. Abdou Qadir Jeylaani siyaaram ba moo ñu tax a jóg. Te kam siyaare ji woon, mu ne niroo ngeen dara. Donte kon nag yow kenn xamut ci yow dara. Waaw, waaw, nee na taras. Dara seet na. Nee na taras. Mu ne Yàlla na fi yàgg de. Mu ne ñu ngi lay siyaar lillahi wa li rasul. Mu ne suñu xol yi féexal nañ la ci yow dong. Lu taalibe di jëriñ sëriñ nañ ko def. Ñu ngi dégg suñu looy la sëriñ di jëriñ taalibe ci yow lañ ko yaakaar. Mu ne sëriñ bi ñu ngi lay siyaar, di siyaar sa njaboot, góor ak jigéen. Da ngay sax suñ pas-pas, suñu bëgg, suñ teew ak suñ fàddu. Yaa suñ sëriñ de, suñ daaw mooy suñu ren, suñ tey mooy suñu ëllëg. Duñ la wor mukk. Gisuñ suñ bopp de, yow rek lañ gis. Gisuñ keneen it. Aarifi nii dañuy wax ne ñun liñ gàtt gàttaaloo, bëgg giñ la bëgg tax na ñuy gëstu seeni mbir, ndax yow ku la jege foofu da nga bëgg Yàlla, ndax bëgg nga Yàlla. Mu ne gis nga li nit ñi da wax, tegaloo leen suukar de, Yàlla ni ci suñ gémmiñ yi dañu wax loo ñu ne wax de, Yàlla ñu yebal ne dem leen siyaare ji Xalifa Bachir, ñu ñëw siyaar la. Waaw, waaw, foog ñu wax de. Mu ne ñoo ñàkk a def loolu de, seet si wuñ borom alal, seet si wuñ buur, benn sañ-sañ indi wuñ ñu pour Yàlla. Yàlla na fi yàgg sëriñ. Mu ne loolu de sax yàgg fi nit ñi soxla nañ ko de. Wa amma zabadu fa yazhabu jufaafa wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ard. Yàlla la fi Yàlla ba de. Wax di saraan wa ahmaaran mutawalatan, Yàlla la ko Yàlla jox. Ahdil hayaati wa irshaadi bila xisarin, Yàlla la ko Yàlla jox. Wa atina rabbi aqwaaman mukasharatan, Yàlla la ko Yàlla jox. Nawil iqaamatahu afil maqaalatahu, Yàlla la ko Yàlla jox. Yàlla la fi Yàlla ba sëriñ bi. Maqaamam Seydi El Hadji Omar ci la ñuy la nga am te ñaan Yàlla mu bala fi. Mu ne yow jëriñ nga ñu de, nekk giñ fi nekk, wallaay soppi nañ, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Mu ne gën nañoo bëgg Yàlla, nangu nañoo wérd, nangu nañoo wutaam, nangu nañoo jaamu Yàlla. Mu ne loolu soo nee koo xam ne noonu la leen soppee, mu ne loolu moo gën ci soppee. Waaye sa baay moom moo noonu julli bi haqqin yaqinin aqu munsabiqan bi shafqatillahi, bi shafqatillahi. Moom Yàllaa ko suub, mu suub la. Ñu ngi lay dégg suñu loxoy sëriñ bi, ndekkal cuub ñu. Koo xam ne Yàlla la bëgg, jox ñu Yàlla. Ku bëgg alal, tibbal jox ko. Ku bëgg a tukki, jox ko visa. Ku bëgg kër naam, ku bëgg kër naam, kuy ngoro te jëlagut na jël, ku ngoro gut na ngoro, ku bëgg aji Makka na dem. Jigéen ji bëgg jëkkër na am, ku ci sëy na sëy bi barke. Waaw, waaw. Mu ne su ko defee, ne ñu ngay déglu, ndax yëf yi dafa neex ñëpp. Borom frigidaire yi génne nañ seen glace, joxe ko hadiya ci bés bi. Ay jigéen lañ, ñii fañ wéradi bëgg a wér, ñu ngi la koy diir. Ñii jëkkër lañ bëgg, nañ ko am. Am na ñoo xam ne Mu ne su ko defee mbooloo mi yëpp fañ waxtaan, ñuy sàkku ci yow, bu ñu fi Yàlla bàyyee ba déwén, li la ñu génnee ko ca biti, ndax barab bi xat na, yokku na, te it kanam la jëm de. Mu ne suñ pas-pas yi loolu la ci ne, loolu la ñu la koy ñaan lillahi wa li rasuli. Xam ne màggal sa mbir rek fi saayirin lañ koy defee, baatin bi suñ xol yi la, bi cheikh ñu ci ànd ak ful la. Mu ne loolu la ñu la koy ñaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane. Mbooloo mi, sëriñ bi mu ne salaamaaleykum. Mu ne yéen daayiratu Xorwatul Wusqa, ne mu ngi leen di nuyu, ne mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di wax salaamaaleykum, nuyoo boppam, waaleykum salaam, seen nuyoo bi. Ne mu ngi sant bu baax subhanahu wa taala ci may gim ñu may. Asura daaw fekk ñu fii ñu toog, mu ñëwaat ba ñu fi ren bañ mën fee toog. Ñu ngi koy sant ci loolu, di julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di màggal Mawlaay Seydi El Hadji Omar. Ne lépp Seydi El Hadji Omar du moom, ne lépp Seydi El Hadji Omar la. Mu ne moom la de, lépp Seydi El Hadji Omar la. Mu ne fekk na nag duñ ko weer, waaye lépp El Hadji Omar la. Mu ne nañu wóolu rek te yaakaar te gëm, nañu wóolu rek te yaakaar te gëm. Mu ne su fekkee loolu li doyut, mu ne yépp ko wuññee, mu ne kon du baax de. Nañ ba noonu lépp, bu ñu ñëwee lépp du baax de. Mu ne Yàlla fa amee mbóot te fa koy nëbb. Mu ne Yàlla lu muy nëbb? Yàlla ragalu kenn lu ko nit di def wala lu mu koy wax, waaye fay nëbb nag. Mu ne fay nëbb de. Mais moom nag ku Yàlla dimbale la, Yàlla moo ko dimbale. Mu ne Ndaama gii fa la Seydi El Hadji Omar juddoo, fi la ko baayam jàngalee mu man fa Alxuraan, may ko wérd, may ko muqaddam, battal na ko suma dee nag ma taxawee. La baayam defoon def na ko, nam ko defee nag xam na loolu le moom, waaye du ko wax, nañ ko bàyyi noonu le. Mu dem wuti xam, ba muy wuti xam fekk na li muy xam xam na ko, waaye Yàlla fokk mu dikk ak dogalam. Muqaddam lañ ko mayoon, ñaari muqaddam la góor gi joxoon Maam Ali. Bam dajeeg Amadou Chahid, booba la sëriñ bi tinkeeku, booba la leen tinkeeku, tënkatuñ ko fenn, tënkatuñ ko fenn. Fekki nekkutoon ku ñu war a tënk, duhut ku ñu war a tënk, waaye Yàlla fi mu ne fi la mbir mi la da jaar, foofu fa laa jaar, foofu fa laa jaar. Mu ne loolu le moo tax mu ne leen mbir yëpp Seydi El Hadji Omar. Mu ne moom su fekkee am na lu muy wax loo xam ne dana neex nit wala muy def lu mën a kontaan loo nit, Seydi El Hadji Omar la de. Ne moom masta toog dara daaraay nit kooka naan ko Bachir nii wala na le, loolu le masta am, lépp Seydi El Hadji Omar la. Mu ne Yàlla lu ko neex def de. Mu ne su bindaan robo yot ko sëriñ bi toog ba pare ci commencement ba daf koy wax ne téere bi ngay bindaana mu Mu ne lépp du gis lu mu bind ci robo ji bind. Mu indi téere bi, mu ne ko waa baax na. Ne ko nii de baaraamam bi joxoñ ko. Ne ko Bachir, yal na Yàlla jox la xam-xama wax bi. Mu ne boobale mu ngi bind ñu di ko toppal. Mu ne boobale luy wax bi sax moom xamul ko. Xamul loolu le. Mu ne ku nekk jaar na fa ci ay xat-xat yoo xam ne du wut feebar, jëf-jëfi nit la. Waaye sëñ bi daf ko daan wax ne yeneen ñu ne def Bachir bu ci sa yoon ne Bachir ku la mën a teree yegg amul. Fi ma bëgg nga dem, danga fa dem. Kenn du la yiit, kenn du la yiit. Demal toog. Mu ne luñ mos a def loolu la koy wax. Bachir, déglu sama làmmiñ wi ci yow, bal déglu li la nit ñi wax, déglu li may wax nga di ko dégg. Mu ne ko Bachir, su ma la noon doj bi ne file, demal dëkk fa, nga jóg dëkki fa, xaat na dana la fa fekk. Waaw, waaw. Waaye soo bàyyee li ma la wax, dëkk dem ba Dakar nga wut fay dëkk, yow kenn fay ne de. Waaw, yow kenn fay ne de. Mu ne coow lee bëri, waaye du lii de. Mu ne moom waxam la gëm, gëmut li nit ñi di wax, takkut li nit ñi wax ne am na solo. Mu ne loolu la takkut ko. Mu ne waaye kër li sant na ko de, sant na ko bu baax. Mu ne ñi nga xam ne xam nañ ko ca cosaan, ci mag ñi fi newoon, xam nañ diggante moom sëriñ bi li ci nekkoon. Mu ne dem nañ boo taalibe bu muy sëriñ bi dafa lijaasa, moom mii newu fi, fekk mu yónni ko wala mu ne ci leneen, ndax daan dem fenn, feek waxu ko demal du dem. Moom mi la lay woo. Ci njëlbéen bi mu ko daan woo, da daan yëkkati kayit jox ko, na ko demal sotti ko. Gannaaw gi mu bos kayit gi mu koy jox, ne ko demal jaarale ko barab sàngam, li nga koy jox jaarale ko barab sàngam. Mu ne loolu rek la koy wax. Mu de mu dal di dikk bind yëpp ko. Mu ne ko diggante moom moom baax na de. Mu ne jërëjëf jëf, sant na bu baax. Ne xolam bi bég na lool. Waaye nii mu bégee, yal nañ ko bégee. Nii xolam bi seddee, yal na ko suñ xol yi seddee. Ne Yàlla dogal na taalibe Seydi El Hadji Omar moom la. Seydi El Hadji Omar ko may wér. Moo ko def it xalifa général, moo ko def xalifa tarixa Cheikh Tidiane. Mu ne moo ko def xalifa Cheikh Tidiane, xalifa Cheikh Tidiane, tarixa Tidiane. Mu ne Cheikh Tidiane duhul baayam, duhul maamam. Alaaji Seydi El Hadji Omar, Cheikh Tidiane du baayam, Cheikh Tidiane du maamam. Mu ne xalifa google xaaju xuut ci maam wala baay. Mu ne ni leen la ko def, teg ko loxoom li, na ko Bachir, tënkuma la, tey duma la tënk. La Mamadou Xaali waxoon Cheikh Omar, moom laa la wax Bachir. Bachir, anta min al xulafaayi laa min al muqaddamin. Mu ne loolu la ko waxoon. Ba mu ne xanaa moom moo am lu mooy bañ. Ba lijaasam gi mu bind ko. Ni mu bindee lijaasaay nit ñi, noonu la bindee bosam, ndek xam lu mooy bañ. Mu ne bi mu bindee yot ko it, fa ko jàng. Na ko waaye man de Bachir, yaa bind leen, waaye man de li ma wax la. Waaw, waaw, man li ma wax la. Mu ne ba mu ko nekk wax dama bëgg a wér. Fa ne ko Bachir, sama diggante yow, ni ne la ko joxoñee baaraamam. Na ko Bachir, li jaar sama diggante yow, loolu moo ëpp wér la. Loolu moo ëpp wér la. Mu ne waa baax na, daa la ko may. Mu ne loolu la ko waxoon de. Mu ne tumi tumi defuñ ko de. Lu ñu kale, seytaan ak bànneex ak bakkan de. Mu ne yett yooyu de. Waaye fu dul loolu, fuñ nekk romb nañ ko. Fuñ nekk romb nañ ko. Mu ne am maa soppeeku yi yeneen yi. Mu ne loolu mënta ñàkk de. Mu ne ndax góor gi fa doon ñaan, te lam doon ñaan faw Yàlla nangu.
Mu ne sant na bu baax. Mu ne bi ñooy dikkat ci moom, moom sañut ak lu mu mën a doon toog ci jotaay, nit ñi wër ko, ndeg Seydi El Hadji Omar ay doomam ne fi te joxul leen hadiya. Mu ne loolu la sañut ko de. Moom ku ko fekk fële ci xabru ba wax ko lii mu defee, dana la ne foogoon naa noonu de. Ah waaw, dana la ne foogoon naa ko de. Waaw, mu ne wóor na ko wër Yàlla ne xamoon na ne bu ko nit ñi waree da ko siyaar, balaa koy jox dara njabootam bi dana leen jox. Mu ne loolu wóoroon na ko de. Mu ne ñeneen ñoo doon compte xaalis bi léegi, 50,000 jox na leen ko hadiya. Mu ne su ko defut ana nu mooy def? Mu ne moom ñeme naa jël xaalis boo xam ne Seydi El Hadji Omar ko moom, njabootam toog, benn dërëm joxul leen ko de. Mu ne kon su tëddee du nelaw de, su tëddee du nelaw. Mu ne loolu la gërëm na ci Yàlla lool. Yàlla mënoon naa bëgg bakkanam bi wala seytaane def loo ko loo xam ne du xam ne Seydi El Hadji Omar am na doom, faay foog ne moom rek la doomam. Mu ne te loolu mënta am de. Seydi El Hadji Omar ay doom la amee de, doom yoo xam ne kenn ku nekk man nga la nga doon, suñ ko gëmee, suñ ko gëmul, kuñ topp ak kuñ topp da ceem de, kenn ku ne la nga doon dogo ko. Mu ne woy wiñ mujj woy léegi feeñal na loolu de. Kenn nit la, jamono bi muy dund xamut ku ko ñaareel ci kaw suuf. Nim xamee Yàlla bi muy dund moom kenn ko ko xamee ci jamono, nim xamee Rasulullah moom kenn la, nim ngëmee sharia moom kenn moo ko ci gëmee woon ci jamono jooju, nim xamee Alquran moom kenn la woon ci jamono boobule. Jamono nag fay wéy, Yàlla day bay nit gannaaw, fokk nag nga am loo fi ba ñu mën a laal la nga baax ne lii la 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 man loola mën naay do doom, mën naay do taalibe. Mu ne mën naay do doom, mën naay do taalibe. Waarisu sirri taalibe fa koy doo, doom mën na koy doo, doom man doom te nangoo topp baay mën na koy doo. Mu ne sa baay su nekkee arif kabir mat sëkk fi Yàlla, waaye yow topp la ko, du la dénk mbootam de, doo doon mbootam bi de. La ma waxoon su boobaa doo ko doon de. Mu ne te su la ko joxoon sax it dana rëcc, su rëccut ci sa loxo it da nga defee defin boo xam ne loolee léegi ñu dénk la moo lay baax, loolaa lay baax. Mu ne moom nag waarisu sirri sëriñ bi la. Waaw waaw, ne la waarisu sirri sëriñ bi la de. Waaw waaw, mu ne loolu la sëriñ bi wax na ko de, waarisu sirri bi la de, waarisu sirri. Mu ne ci ulamaawu sofiye ci lay feeñ. Boo demee ci arbaabu muluk wali ahdi la ñuy wax, yaa fi xaar buur bi, bu dee yaa koy wutu. Waarisu sirri nag mooy ki nga xam ne boo dee yow xarit bi, ki la wuutu ci sa xarif ga moom la ñu wax, moom kenn doon wax ci Abdou Ali. Abdou Ali mi doon wax léegi ne Abdou Ali taalibe la boo xam ne sëriñ bi mu demoon Abdou Ali la tudd moom it. Taalibe bi ak sëriñ bi ñoo bokk tur, waaye sëriñ ba mu demoon kooku le du sëriñ, seytaane la. La bon moo de liggéeyam guddi ak bëccëg. Waaye kii le moom fa dégg Abdou Ali, Abdou Ali rek, moom mu jóg laxasaay jaay la maam di ko jox ko ko hadiya. Sëriñ boobu kii wax ne moo de sëriñ bi jox ko kéeméñ ne ko demal ci àll sangam nga goral ma ko. Waaja la di dem sawar ànd ak mbégte gu mat sëkk dem di am lu fu teegu. Mburu mi ko sëriñ bi jox, mburu mi fa wow, mu ne ko yey ba mu yegg ci àll ba. Garam gi mu njëkk a jot bi mu koy gor, fekk na ki nga xam ne boobale jamono mu ngi ci loxoom, mu ngi tàggoo, mu ngi tàggu diwaanu Arifina. Ñu ngi dajee de seet ki ku koy wutu. Mu ne ñi ko xam dëgg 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 ci Arifina yi fa newoon da koy yedd. Mu ne loolu la baatin la.
Ñu naan ko yow de sëñ bi, waxoon nañ la lii de, noonu nañ la dëkkal ci njëndi wala nga takk jabar ndax nga am doom mu doon sa mbóot mi boo liggéey. Mu ne leen mbóot mi ma Yàlla jox xam na ku koy doon de, kooku leen ci xàllab sàngam, xàll moom ne noonu le suma rooxu gi buy jeex maqaam suma maqaam mi foofu la jëm. Mu ne mooy matalat la garab gi daanu mu jot fatu lakbar sànni semaine wo. Mu ne jaadu wut sëriñ ba de. Mu ne xamal nañ ko mbiram sëriñ bi, xamal nañ ko ne du sëriñ. Mu ne kooka ne nag muriidu saadiq la, duwut ku ne muriidu saadiq man nga loolu de, déedéet. Mu ne moom nag waarisu sëriñ la ci sëriñ. Mu ne jiiri bi nga tudd noonu le Abdou Khadir Jeylaani ñaar laa na toon ñuy siyaar ji, waxu ñoom siyaar, jiiri moo doon siyaar, ñele fañ doon bañu kumpo. Kenn ki dafa wax ne kii de ñu jëm fañ ne fa bëri xam-xam, man de su ma demee daa ko laaj ba wedemal ko. Kii de wax de waxuma sax wedemal ko, waaye daa ko laaj ba laaj ko lu mu xamul. Ñu daal di ñëw ne yow kii ko noonu daa la laaj ba laaj ko loo laaj loo xamul. Jiiri na ko yow de, ci sëñ bi na ko yow de, li may xeeñ ci yow mooy safara nga ñaaw teggin. Mu ne keneen ci sëriñ bi ne ko yow de foo jëm xama ko. Mu ne yéen ñaar ñi ne ñëpp da ngeen perte. Mu ne sëriñ bi ne jiili yow de gis naa la ca Bagdad, yaa ngi teg sa ñaari tànk yi ndëggu yi, sa ñaari tànk sa ñaari ndëggu yi, naan qadama haataani ala raqabati kulli wali. Mu ne ñele xamoo leen, tey xam nga jiiri ñele buñ la laajoon nuñ tudd xamoo leen. Mu ne te moo ci gënoon a ndokkule te boobale ñoo ñu daal di dem. Mu ne jiiri wax na loolu le, ki mu ko waxoon ne safaraan may xeeñ ci yow boobale alxuraan moo ko dàq su dee simile. Mu toog manta fexe ba xamati benn baat ci alxuraan. Rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin. Lépp képp képp moo des ci lim xamoon ci alxuraan, lépp dem na. Mu ne ko nga xam ko safara la jëm. Taalibe la woon, waaye ñàkk teggin baaxul. Mu ne yéen nag, mu ne moom gërëm na fi nga xam ne fi la bëgg ñu yegg ci zahir si la ñu ne, yàlla nañ ci yegg. Fi mu bëgg ñu yegg ci baatin, yàlla nañ fa yegg. Yàlla nañ doon borom yi koppar, doon borom yi futuwaat. Wax du lanaa rabbi tahqiqa wilayatana wa taatal haq. Mu ne waaye am na bu ko jakk ca kaw baata futuwaati. Wax du lanaa rabbi anwaaran wa maarifatan baata futuwaati. Mu ne moom daal sant na. Waaw. Mu ne mu ngi sant bu baax, gërëm na it lool. Mu ngi ñaan Yàlla ci ñun, dañu dénk mbiram Yàlla. Uusikum bi taqwallah, ne mu ñoo dénk ragal Yàlla. Mu ne Cheikh Tidiane bu ko mbooraan wóoraan, uusikum bi taqwallah lay wax. Mu ngi ñoo dénk ragal Yàlla, topp sunna si Yonent bi, mu ñu koy dénk. Loolu le mu ñu koy dénk. Mu ne loolu le gune du ci dara de. Nañ toppatoo diina, nañ toppatoo lislaam ba mat sëkk, nañ toppatoo suñ tariqa bi, nañ nangoo fàggu dara it tem dagan, nañ nangoo fàggu lu dagan, nañ fàggu lu dagan. Buñ fàggoo lu dagan, Yàlla jox ñu koom-koom, jox ñu wasak wuñ mën di dundee, ñu mën caay tedd, sunu njaboot tedd ci. Ne xolam set na bu baax, waaye ni mu bëggee suñ xol seddee, ni mu bëgg ñu mel, dana ñaan Yàlla loolu le, ñu mel noonu le. Mu ne bu mu fi bàyyee ko fàtte loolu le.
Loolu leen la sax ci xolam bi guddi ak bëccëg. Mu de ko ñaan Yàlla. Ne mu ngi koy ñaan nag guddi ak bëccëg. Li mooy ñaan ci moom, da ko ñaan ci kuréelu Seydi El Hadji Omar. Mu ne foog na ne kenn ku koy ñaan ci àddina si amul. Mu ne tey jii nag dinaa génn lool. Mu ne bi muy génn comme daaw, ñu ngi naan tey de sëñ bi naaje na. Mu ne li ko tax a naaje loolu la. Mu ne fa am soxla ci Yàlla te wéet ak moom. Mu ne duur fu mu ne, fu mu ne mu ne fa. Waaye mënul moom, fu mu ne mu ne fa. Su nee foo xam ne moom rek fa ne, kenn du ko jax-jaxal. Fa ko naan Yàlla. Fa ko naan Yàlla. Mu ne dana ko wuyu de, su ko ne Yàlla, dana ko wuyu de. Mu ne soo ko wooyee, dana la wuyu. Dana la wuyu de. Mu ne ndax arab lay làkk wala wolof lay làkk? Mu ne moom waxul arab. Yàlla la ko wax. Yàlla. Moo ndax du noonu la tudd? Mu ne Yàlla la tudd. Mu ne nit ñi ba ñu wóolu Yàlla ci wolof ismu lasam la. Ne Yàlla ci wolof lismu lasam la. Ne boo ne Yàlla, teg sa loxo, dese loo ko ci kaw lenn, dese loo ko it ci suuf lenn. Boo ne ko Yàlla, dese loo ko ci kaw dara, dese loo ko ci suuf dara. Mu ne fu mu duwul Yàlla xamul, déedéet. Mu ne fu mu Yàlla newul, wàll bu ne Yàlla la fa. Mu ne kon soo koy woo doo ko ne Yàlla. Mu ne bul fay ni kenn. Fee yaa ngay ñaan. Nekk ci xadara tudd diw. Bari Yàlla. Kon xàggalu ko fu nga jëm de. Xàggu la de. Yàlla moom ngay wax. Seet li nga bëgg. Boo de tartib. Kon xamula Yàlla. Day lim naan lii, lële, lële, lële. Mu ne jaru ko wax, jaru koo teqalal de, déedéet. Jaru koo teqalal de. Mu ne na xol bi tibb rek li nga bëgg. Mu ne nañ yëg ne ñaan na ko de. Ñaan na ko de. Mu ne baayam li ko taxoon a toog, jëlee wut ko ci kenn. Kenn kum ko jëlee xamul ku dul Seydi El Hadji Omar. Mu nga kurusam gi rek da ci def lu ko keneen jox. Mu ne loolu du am de. Mu ne lim ko jox, loolu la doon wax. Lam ko ca waxoon ci Tamxarit, loolu la doon wax. Mu ne nag, waaw, loolu la moom ne ci dégg doy. Duwul lu ñoo laajte bu ko kenn laaj. Waaw, koo ko ci laaj it nag, taxul nga jot ci. Déedéet, taxul nga jot ci. Mu ne sirrun minal asraar, mbóot la ci mbóot yi. Ne moom waxut ne ko barab sàngam laa ko gis. Waxut ko ne diwoo ma ko wax. Mu ne fa ko newee rek, turam bisab Tamxarit. Mu ne ko Bachir, dama jàng nangam te bal ko baat. Jàng nangam te bal ko baat. Mu ne loolu la ko taxoon a toog fi le. Moo ko taxoon a toog. Mu ne ko soo ko jàngee ba matal la nga bëgg a wax nga wax ko. Mu ne bam ca matalee, daayiratu Xurwatul Wusqa la njëkk a tudd. Mu ne lu tax mu njëkkee leen, yéen a moom bés bi. Mu ne boobu kenn nag, ka dëkk Sénégal, ku dëkk bitim réew, ku ne feneen, ndem jullit nga, tudd na la. Su fekkee du la jullit, te amit fi ne ñaan na Yàlla ci xormaay lam doon ñaan, ñaan na ko bu dee yéefar, Yàlla tàggatal ko lu mooy lekk ak lu mooy naan ak lu mooy xoddo. Boo bisab xalaat ba jot, loolu Yàlla ko xam. Mu ne boobu dara de. Mu ne foog le waxoon ko loolu le ne ko da ko wax, foog le xutbu samaan la. Mu ne du wut nit a koy wax waxal nangam, déedéet. Kooku jëlee wut foofu de, du wut nit a ko naan waxal nangam de. Mu ne lu mos a wax, waaye toog rek ñu wax ko ko. Day toog rek ñu wax ko ko. Ne ko waxal nangam, mu ne ko wax. Mu ne moom kay, yal na ñu Yàlla suturaal de. Yal na ñu Yàlla suturaal de. Yal na Yàlla fay ñu de. Bindal ñu tiyaabu. Yokk ñu. Yokk suñuy fan. Yokk suñu wasak. Suñu liggéey yal na gën a baax.
Suñ poos yi Yàlla fees tëb ak xaalis bu lew doom ñuy tëj ba xamatuñ fuñ tëj. Amee ay waruwaay ba buñ jógee bu ñuy jaay, xam lu ñuy jaay, amee ay magasin yu ñuy jaay, am kër yu baax, dëkkuwaay yu baax, am wér-gu-yaram, am njaboot gu dund, tegee ci sunu si Rasulullah, ngëp tariixu Cheikh Tidiane. Loolu la Yàlla ñu ko Yàlla may. Képp ku fi ñëw ak foo mën a bàyyi ko, moo xam ndeyjoor wala càmmooñ, loo indaale ci feebar, Yàlla bor ko yóbbuwaale, Yàlla nga wér kat. Bu fekkee xaajo nga indi, xaajo ba Yàlla faju. Boo fi indee bàkkaar, Yàlla ko Yàlla baax. Soo fi indee jaaxle xol, Yàlla Yàlla fu ñu jaaxle. Nawet bii Yàlla ko Yàlla àggal, may ndox mu ko matal, bay mu dem ñor xom, te mu doo ko, te dellu ko bayaat. Fii ñu toog nii, mboolem ñu fi bokk toog nii, déwén heure bii yal nañ fi bokk toog, te toogee fi jàmm, gën a bég, gën a naat, gën a oom. Loolu Yàlla na ko Yàlla def. Mboolem ku fi ñëw ne ci mbooloo mi, moo xam ku ziyaar dem la wala ku toog la, ñëpp kenn ku nekk la ngay indiwaale ci ay xaajo, Yàlla faju de. Yàlla xam na ko, xam na it fa nga dëkk. Yàlla la fa fekk, fajal la ci sa soxla. Mu ne soxla si, soxla yi tawat ci néeg bi yëpp tey, Yàlla Yàlla faj soxla yooyu. Yokk mu Yàlla, Yàlla yokk maqaama, yokk daraja, yokk xam, yokk njub. Yàlla ko man, Yàlla ko def yaa rabbi. Yàlla Yàlla dimbale ñu. Yi bii Yàlla bu mu nekk suñ mujj ak jotaay de. Yàlla nañ jotaayu ay xati xati xat ci kanam, xat yu yàgg. Loolu Yàlla ko Yàlla def yaa rabbi. Mu ne li mu wax yëpp moo tax dóori la yoon, moo tax dóori la yoon. Yàlla Yàlla dimbale ñu de, te xet li ñu, te yërëm ñu. Yàlla Yàlla matal suñu muraado, Yàlla suñu xol sedd rim, barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu ñaanal ko Yàlla moom tamit, Yàlla bàyyi ko fi te may ko jàmm. Na ñaan Yàlla mu may ko jàmm. Mu ne nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko jàmm, bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam a kanam, te may ko jàmm lool. Mu ne su fekkee mu ngi toog ci kaw suuf si, buñ noddee mu dégg ko te du mën a dem, kon amul jàmm de. Mu ne balaa am jàmm dëgg, su déggee ñu nodd, waaye jóg mën a dem ci jàkka ja de. Waaye ñu nodd mu jéggi, mu ne loolu bëggul ko de. Ba bëgg heure buñ noddee mu mën a jóg dem. Mu ne wér, mu ne boobu xel wér de, wér. Mu ne ndaw moo dem ba xel wér te moom dootul ndaw. Mu ne du ndaw de, ndaw moo dem ba xel wér. Mu ne te lu ko sëriñ bi daan wax, gëm na loolu le. Moo ko naan yow mi le dey, ha, yow de wéet dana jafe ci yow de. Mu ne loolu la ko daan wax de, wéet dana jafe ci yow. Mu ne ñi nga xam ne xam nañ ko. Mu ne mu nekkoon fañ nga xam ne fañ ko daan tudd ci kanamam, nga xam ne sëriñ bi fa ko daan tudd ci kanam ñooñu le, fa leen daan wax ne kile. Mu ne duwut ko de wéet de, duwut ko de wéet de. Mu ne li ne ci man, ku ko amee doo wéet. Mu ne loola nag xamul lu mu doon. Mu ne loola de gisaguñ ko moom. Waaye loolu la waxoon de. Mu ne loolu daan wax de. Ñu tàllal ñu mu ñaan. Tàllal leen fu waay ne na tàllal. Yàlla Yàlla delloo leen ñëpp ñu àgg ci jàmm, fekk fa jàmm, dem ci jàmm, nekk ci jàmm. Yoon bi.
Bu bokkul bu jëlee ba dina ko keneen jox. Mu ne ko doom de, mu ne leen ko jox. Mu ne ko
Mu ne leen asalaamaaleykum.
Ayo,